Poté tuuroo ñeex mi. Tegaat, non, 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 dama koy tegaat, dama koy tegaat, non, non, dama koy tegaat, non, non, dama koy tegaat. Bàyyi leen ngeen déglu ko bu baax a baax. Ma ne ku mënul dara sa nday tax. Déggoo leen, déggoo leen ko de. Mel nee na xoolal ñeex ñi ku tuur ñeex mi yow. Maître Dior Diagne tuuroo ñeex mi, déglu leen. Kooku di Ndeye Diouf mu sëñ Fallou, maanaam yaay booy daal, na nga ko jàpp te na nga ko teral te na nga ko sagal. Alors ñu àndoon ak seen opérateur de téléphonie mobile Orange depuis 9h30 et qui nous a accompagné alors avec la technologie 3G plus d'Orange, nga xam ne mooy tax nga am télévision ci sa téléphone portable, mën di am appel visio di mu di maanaam le haut débit sur votre téléphone portable, intense couverture de réseau dans les grandes agglomérations avec bien sûr votre téléphone portable et lépp noo ko mën a jëriñoo. 10h38 minutes, Orange nii la dikkee ak yéen.
Ñun waa Orange xam nañu ni boo leen sañoon di ngeen gisante ak ki ngeen di waxal téléphone. Loolu moo tax ñu jagleel leen appel vidéo d'Orange. Ak appel vidéo d'Orange, boole leen dégg ak gis ki ngay woo. Fii ba le 31 mars, jégo appel visio méngoo na ak appel simple. Boo ci bëggee leeral, wooteel 1441 maa nga dem agence wala boutique Orange bi leen gën a jege. Le tête-à-tête change avec Orange. La vie change avec Orange.
Trop de dépenses ce mois-ci.
Je dois payer l'électricité cette semaine.
Mon père doit régler ses frais médicaux.
On a tous besoin, à un moment ou un autre, de l'aide de ses proches. Avec Western Union, envoyez de l'argent facilement et rapidement à votre famille à l'intérieur du Sénégal à partir de 425 francs CFA de frais d'envoi. Montrez-leur votre soutien. Avec plus de 1300 agences Western Union au Sénégal, votre famille recevra l'argent en quelques instants et retrouvera le sourire.
Tarif applicable depuis le 3 février 2010. Frais hors taxe locale en vigueur et sujet à changement sans préavis. Voir les détails en agence.
Western Union, moving money for better.
Gan bu bees, gan bu bees.
Waaw, lu xew?
GMD dellu si na ngir noppal leen. Bii yoon Sukki la leen indil.
Sukki?
Waaw, Sukki, suukar bu leen Grand Moulin de Dakar indil la. Sukki, ñu ngi ko liggéeyee ci anam yu mucc ayib. Weex na, set na, sell na, sakkan na, te it njëg li yomb na. Sukki, mën ngeen ko am fépp fu ngeen dem ci butigu Sénégal yi.
Sukki, sama suukar.
Waaw, ak carte recharge Kirène avec Orange yii, gagné ngeen 300 moto te jeexagul, amaat na 200 moto yu ñuy gagné léegi léegi. Waaw waaw, 200 moto léegi léegi. Kon nag gaawal gaaw wooteel si njëg bu yomb, teg si di gagné ay moto. Kirène avec Orange daal moo wóor, ñoo far.
En prélude aux Jeux Olympiques de Londres 2012, l'ambassade de Grande-Bretagne en partenariat avec Vivo Sénégal organise le samedi 28 avril à 16h sur la Corniche Ouest le British Cross. Départ de ce méga cross, place du Millénaire, arrivée place de la Renaissance africaine, soit 10 km. Participer à ce British Cross, c'est plus que du sport, c'est soutenir l'association Handisport du Sénégal. Vous avez plus de 18 ans pour s'inscrire, c'est facile. 5000 francs, un t-shirt, un dossard et de nombreux lots à gagner, particulièrement des bourses d'anglais au British Council. Avec le soutien de British Council, Land Rover, Range Rover, Regus et des entreprises britanniques établies au Sénégal.
Bonus bu 150% jëm ci opérateur bu leen neex ci bépp recharge. Lu kenn mësut a gis bi bonus xewee ba léegi. Tigo may na leen tey 150% bonus, maanaam bu ngeen jëndee 200 am 500 crédit. Bu leen xaarati, daw leen gaaw xewulu ci bonus bu amul fenn. Tigo rekk la am.
Tigo, exprimez-vous.
Bonus boobu nag mënu leen ci yónnee.
Mbay Jóob fari mbay, baayu Binta Xuma, réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil.
Rendez-vous, rencontre de grandes dames ou de grandes divas de la musique sénégalaise sur la 94 FM dans Dëggantaan. Dégg ngeen Fatou Guewel, dégg Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallou. Yéen a ngi déglu Soxna Kiné Lam muy way Mbay Diop Fari Mbay. Binta Xuma war nga cee mën a yëngu. Binta Xuma yëngatul. Binta Xuma tuuroo ñeex mi, tuuroo ñeex mi de.
Mbay Jóob Fari Mbay, Alaaji Abdu Joobay sabaay, Seer Joobay baayam, Umar Joobay baayam, Yatma Joobay baayam, Ceebu Siga Joobay baayam, Abbaani kani jaam Maane sapet na ma jëleen Siga Joob ma dee traité seeni ci kuli yande nga des doorang babu yande nga des siin Aram Bakar jogom ndaw gel war ba moom la nu may rey ko di joob moom ci balaaram Bakar ak mandataaram Bakar rey ko di joob mu jëlee num ku ba jeng ñu dëgg ci dëgg di saa jeey jeeg ñi sol ba xanam bukki ndeene njaay baroon julli ngañ taw ye jeex ni Mbay Joob Fari Mbay, premier administrateur civil avant l'indépendance, premier sénégalais directeur de l'hôpital Le Dantec, doon na préfet ci réew mi, préfet bu Kolda ak Linguère ak Podor, gouverneur bu Sine Saloum, conseiller technique bu ministère des finances.
Mbay Jóob Fari Mbay, bàyyi Binta Xuma, réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niin, sa jaloore siiw na.
Mbay Jóob Fari Mbay, baayu Binta Xuma, réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil, sa jaloore siiw na.
Mbay Jóob Fari Mbay, bàyyi Binta Xuma, réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niin, sa jaloore siiw na.
Jamba daw mbay jamba samuraram mbay xij baa ngi bu ngooy.
Ndeysaan.
Ros Diouf.
Ndeysaan, Binta Xuma tuuroo ñeex mi de.
Ma bayanta ñas docteur bu ñuul bi moom ci Fari Mbay Rose.
Ndeysaan.
Ak Aram Mbay Rose.
Déggal loolu.
Mu dëkkoo la be Njaay am ca Marème Mbay Rose, koko yaay Binta Xuma min la duppee yaay Seynabou Taal, sage-femme d'état bu ñuul bi. Marème demay sa yaay, Marème dem ak Binta dema bokk ndey ak baay, Ablaye demay seen baay, Murfal demay baayam, waaye Murfal dem baayam, Ngoone jëne yaayam, Sira Atumaan, Seydou Atumaan, Sira Dembaale Muxtaar, Umu Kadi Aysa.
Mbay Jóob Fari Mbay, bàyyi Binta Xuma, réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niin, sa jaloore siiw na.
Bàyyi Souleymane Diop, agrégé en mathématique bi nuy jooy, bàyyi Moustapha Diop, kokoy bàyyi Binta Xuma ak Serigne Babacar, bàyyi Asukan Maram Salbe, bàyyi Serigne Abdou Diop ak Mam Rose, lijaayu mi jeen Fat Diop ri bay yaayam yaay sambalaay.
Acca misal minam, acca nuyu naa la e acca misal minam. Déggoo loolu de, acca misal minam. Fatou Guewel yaa soof. Korzo jëkkër Fatou Guewel bi zo Fatou Guewel, allo, oui, dama la soxla, damaa nekk voyage de noces ak sa tonton Zo. Ma ne ko Fatou Guewel doo toog. Boubacar raccrochel, damay wax ak Zo.
Jigéenu Usmaan ak Biraan tey laay way samba. Nee na jungolam baaba ma alado accawi.
Mais ko tar mi ngi taree ci rajo Futurs Médias 94 FM Dakar, rajo Futurs Médias. Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, jàpp leen que ni 11 waxtu moo jot ci rajo Futurs Médias, 11h. Alou Seynou Diagne pour une synthèse de l'actualité. Bonjour Alou Seynou.
Bonjour Boubacar. Voyage officiel du président Macky Sall en France, le chef de l'État sénégalais et l'hôte à déjeuner à l'instant même de son homologue français à l'Élysée, au menu la coopération Sénégal-France. En politique, Pape Diop, président du Sénat, fait face à la presse dans un hôtel situé sur la corniche ouest de Dakar depuis 10 heures. À 17 heures, à la permanence, Omar Lamine Badji du PDS sur la VDN, Serigne Mbacké Ndiaye, porte-parole de l'ancien président de la République Abdoulaye Wade, sera en conférence de presse. Fête du travail, les centrales syndicales préparent le 1er mai. La CNTS FC annonce sa participation au défilé et révèle qu'elle va remettre son cahier de doléances au chef de l'État à cette occasion. Cheikh Diop, le secrétaire général de cette centrale, a dit son intention d'instaurer un nouveau type de dialogue social. De son côté, la CSA de Mamadou Diop rappelle au président Macky Sall ses engagements. La satisfaction de la demande sociale, c'est la forte attente exprimée. Le wolof, c'est tout de suite. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu dikki ak xibaar yi nga xam ne ñoo soxal tukki président Macky Sall foofu ca France. Chef de l'État sénégalais moom, waxtu wi ñuy àddu ni moo nekk gan naataangoom français di Nicolas Sarkozy foofu ci Élysée. Ñu nar fa bokk ab añ, ñu nar fa tamit waxtaane ci lu soxal coopération Sénégal ak France. Ci wàllu politique, Pape Diop, président bu Sénat, muy jàkkaarloog taskat xibaar yi ci benn hôtel bu nekk ci Corniche Ouest ci Ndakaaru 10 waxtu ak léegi. Moom su noppee tamit ci ngoon, kii di Sëñ Mbacké Ndiaye yor kaddu ki fi doonoon président bu Sénégal di maître Abdoulaye Wade foofu ci permanence su PDS bi ñuy wax Oumar Lamine Badji ci VDN boobu. Moom Sëñ Mbacké Ndiaye nag dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Ba tey lu soxal feetu 1er mai di feetu liggéeykat yi, centrale syndicale yi ñu ngi ci wàccaay yi. CNTS FC xamle ne moom dina bokk ci défilé bi te tamit dina jox seeni cahier de doléance chef de l'État bi ci boobu jamono. Moom Cheikh Diop sax bi jiite centrale boobu le nee na bëgg na nag ñu amal beneen xeetu waxtaan bi nga xam ne daal ci wàllu social dina lëkkale ñëpp ñoo xam ne daal ci askan bi. Ci beneen wàllu bi tamit, muy waa CSA ci njiital Mamadou Diouf, ñoom ñi fàttali président Macky Sall engagement yi mu jëloon ci jamonoy campagne bi. Bokkoon na ci nag lu ñuy wooyee demande sociale bi ñu daal di ko tamit amal, rawatina nag woyfal njëg yi, waaye jëfandikat yi dina ci nekk tamit seen i ngëneel. Bokk na ci li ñuy xaarandi moom président Macky Sall di Mamadou Diop, Mamadou Diouf waa CSA. Jërë ngeen jëf, yeneen xibaar ci midi, grand journal lay doon ak Antoine Diouf.
Fêtez Pâques avec Rapid Transfert d'EcoBank. Ouvrez un compte et transférez de l'argent avant le 30 avril et vous bénéficierez d'une réduction de 50% des frais Rapid Transfert. Rendez-vous dès aujourd'hui dans une agence EcoBank et demandez Rapid Transfert. Quelle que soit votre façon de fêter Pâques, ne manquez pas l'offre Rapid Transfert d'EcoBank.
Six Technologie, Rose Froid.
Wow! Avec les recharges Kirène avec Orange, déjà 300 motos gagnées. Et ce n'est pas fini. Encore 200 motos de plus à gagner. Oui! Encore 200 motos de plus à gagner. Mon wow! Alors téléphone moins cher et gratte vite les recharges Kirène avec Orange. Kirène avec Orange daal moo ko yor ñoo fa.
Waouh, quelle idée géniale, les 3J Casino. Mercredi 18, jeudi 19 et vendredi 20 avril, Casino nous offre 10% de remise sur tous les achats en magasin. 3 jours de folie, 3 longues journées à remplir nos caddies. C'est tout simplement fou, fou, fou.
Casino, c'est bien parce que c'est vous.
Offre valable dans tous les magasins Casino et sur présentation de la carte de fidélité.
Lu waay di def kon seentu ca ndam lii daal tax na 13eelu édition yi nii di 13e édition FIARA 2012 ba foire internationale de l'agriculture et des ressources animales. Ñu ne kañ la? 12 jàpp kon 22 ci weeru avril bii ca CICES la. Foire ba mag wala de, sous la présidence effective de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, du ministre de l'agriculture Benoît Sambou. Ñi organisé lii nag mooy ASPRODEB, kuréel gi njaboote kon baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi ak CNCR. FIARA 2012, 12 jàpp kon 22 ci weeru avril bii ca CICES la. Kon boog 13e édition FIARA Bango 2012 ak ASPRODEB, fàttali ñoo njaboote kon baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi ak waa CNCR, ëmb kon baykat yépp ñu ne ca foire bala ci teewaayam njiitu réew mi monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal.
Ku bëgg lu baax kaay fii, ku bëgg leneen neel nii.
Dama ni jigéen day neexi ree ndax jaal day bette. Kookan la? Ñu ne Abdou Guité Seck. Ah mbokk yi, jigéen ñaangoog ña nga jëm fan yëngu leen. Kan la ñu taamu fekk ji? Abdou Guité Seck ñëw ak seeni ree yu neex. Dama ni mbokk yi, Abdou Guité gannaaw ba mu demee tournée internationale dafa dellu si waat. Gëj ngeen koo gis sur scène. Ce sera le grand comeback, le grand retour de Abdou Guité Seck ce samedi au yëngu leen. Entrée 3000, VIP 5000. Oui, Abdou Guité Seck, le style exceptionnel. Abdou Guité Seck, le rythme. Abdou Guité Seck, way ci mesure, way ci kaw musique, way lépp jaar yoon, way lépp ànd ak harmonie. Abdou Guité Seck ma ci doy, ndax nag na mu mënee bu ne ñëpp ràññee nañ ko. Abdou Guité Seck ce samedi au yëngu leen, entrée 3000, VIP 5000, le grand retour de l'enfant de Saint-Louis, ici à Dakar. Oui, il occupe le devant de la scène, bouscule la hiérarchie. Abdou Guité Seck, ce samedi au yëngu leen, un spectacle à voir absolument.
Njëriñ gi seen jot am ni ndox tax na Yóbbantel yéen lañu ko jagleel. Léegi ak Yóbbantel mën ngeen a fay seen facture ndox ak seen téléphone portable ci li ngeen dul am benn jafe-jafe, ndax yomb na te wóor na.
Te des na li ko dalee 11 avril ba le 30 juin, bokk leen ci jeu concours bu mag ngir mën a gagner semaine bu ne ay carte recharge téléphonique ak ay téléphone portable. Rax ci dolli, ci bisu tirage final bi jagleen nañu leen neexal bu am solo. Kon nag bu leen xaar.
Ngir yeneen i leeral, woote leen ci 33 849 03 00.
Yóbbanteel, soyez mobile avec votre argent.
Tawloo na baay ñaan tawloo yaay gan gi fi teew moo ma soppi mel. Démb doon laa woon ak samay yelleef di bay la ak samay waay. Ayo neni, ayo neni, ayo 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 neni, ayo neni, ayo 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 neni. Gan gi ma seet si, mbégte dong la ma yoon si. Gan gi ma seet si, Ñu naan ko neene tuuti mu def may kilifay kër gi, mbégte dong la ma yoo si. Yar ga càmm ga njortu naa coono ga may jural, waaye bànneexu ayoo nene tegil na ma bépp coono. Ayoo nene, ayoo nene, ayo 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 nene,
Ayo nene, ayo nene, ayo ayo yo ayo nene,
ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene,
ayo nene, ayo nene, ayo ayo yo ayo nene.
Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Doom bu góor dafa neex a neex ba jéggi daayam, def ci moom mu màgg barkeel
moom laa di ñaan.
Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Lu ne def naa ko ngir yow doom, bu Yàlla defee nga màgg barke ci waay na nga wax ma. Doom bu góoree, doom bu góor, doom bu góor bëgg naa la. Alino Usman Mbay Maalik doom yu góor lañu. Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Doom bu góor dafa neex a neex ba jéggi daay, def ci moom mu màgg barkeel
moom laa di ñaan.
Léeg-léeg mu daw fi, léeg-léeg mu daw fee,
léeg-léeg mu xool ma reetaan sama xol bu ndaanaan.
Tawloo na baay di ñaan tawloo yaay, gan gi fi teew moo ma soppil melo. Dimbu doom laa woon ak samay yelleef, di bay laa ak samay waaree. Ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene,
ayo nene, ayo nene, ayo ayo yo ayo nene.
Bul jooy dooguma laa, bul jooy suma nene, boo jooyee suma nene duma la jëndal cadeau Noël. Kon dundal suma nene, dundal mata ñaan Yàlla, boo dundee suma nene Sénégal dina am ndam. Ousmane suma nene Amartoum suma doom la, boo jooyee suma nene duma la jëndal cadeau Noël. Ayo nene, ayo nene, ayo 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 nene,
ayo nene.
11h27 minutes, le temps de serrer la main de Mbaye Dieye Faye, le nouveau lead vocal du Super Étoile. Mu àndandoog doomam, ma dégal leen affaire bu ngéwéle, maanaam li ñu mës a def ci Sénégal yëpp, li ci gën a ngéwéle, li nga xam ne moo ci gën a ngéwéle, maanaam gën cee maanaam dal. Fatoumata Gaye xam na fa may waxee. Fatoumata, yow xam nga bu baax a baax fa may waxee. La nga xam ne moo ca gën a ngéwéle moom lañ leen di dégtal nii, déggal.
Waa say say lu bees la, lu bees la, lu bees la leen ni leen lu bees la. Les Halpulaar de Paris, Lombardo, les Soninko de Paris, Alxubaari, Sénégalais, na nga def, les Maliens, Sumoko.
Ndey bi tey Money Express, dama bëgg nga régler te xam ne man duma sa morom te jox ma cër. Déggal loolu. Mbaye Dieye Faye foofu la génn ak doomam Fallou. Nee na ko papa, papa, bàyyi ko mu fecc, xale bu jigéen bi mën naa yëngal ndigg, bàyyi ko mu fecc. Lii de la Fallou wax papaam. Xala àndandoog sa papa, yéen ñaar ñëpp ngeen nekk ci kaw seen. Xale bi yëngal ndigg, papa ji ne mais xale bi lu muy def nii? Mu ne ko papa, bàyyi ko mu fecc, xale bi kër gi la maison.
Solidarité, intégration, loolu mooy ouverture. L'Afrique ci kanam, ci kanam, puissance may jee puissance, solidarité sunu Africa, intégration africaine mooy li nu war, ouverture ba tey ci Africa, nañu gëm sunu bopp, liggéey sunu Afrique.
Mbaye Dieye Faye, DJ Kolos, turoo ñeex mi.
Puissance Afrique, puissance.
Après morceau bi nag, daje bi ci 88 628 14 14 lay doon, 628 14 14. Lan la ñuy def? Dugg ci waañ wi, tàmbalee togg, àndandoog
Xanaa xamoon ni may maam la, bul teg fenn sa loxo.
Àndandoog Adja Doo rek, Adja Tomate.
N'approche pas, éloigne-toi, Mbaye grand-père.
Hey, Mbaye Dieye nee na ngeen sori ko. Mbaye Dieye nee na ngeen sori ko. Mbaye de maam la, Mbaye de maam la. Mbaye Dieye bëggul ngeen jege ko waay.
Je me nomme Fallou Faye, fils de Mbaye Dieye Faye. Les Parisiens, on va danser, chanter, danser, chanter, danser. Mon père, laisse-la danser. Cette fille, elle a le feeling. Mon fils, pas cette fois-ci. Mon père, laisse-la danser. Cette fille, elle danse super bien. Fils, d'accord, on y va. Bing, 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 bing. Bing, bing.
Gambian people, yéenay suñu xarit, c'est signé Mbaye Dieye Faye, ñu àndandoog Adja. Maa ngi leen di déglu ci 88 628 14 14. C'est parti.
Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw, Adja cosaanu togg lay bi safal. Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw, Adja safalu togg lay bi safal. Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale bi safal. Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale.
Jigéen day mën a togg de. Allo, allo.
Allo.
Salaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñi ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo ziar.
Kooku tur bi naka la?
Aminata Diop.
Aminata Diop, foo ñuy woowee?
Yoff Apexi.
Aminata Diop, Yoff Apexi, na nga def?
Ça va bien.
Aminata Diop, yow loo ñuy toggal tey ak Adja?
Sauce feuille laa leen di toggal.
Soos naka?
Sauce feuille.
Sauce feuille.
Waaw.
Ah, man de loolu mooy li ma daan lekk ci daaw may.
Hein?
Loolu laa daan lekk ci daaw may, wala du loolu ay boroxeek yooyu, wala du genre boobu?
Waaw kañ.
Nu muy demee?
Da ngay jënd sa yàpp ak sa Adja tomate ak Adja doore ak sa ay feuille patate.
Feuille patate.
Diwtiir.
Diwtiir.
Ak kong fumé.
Boobu de Adja tomate moo ciy dem.
Waaw.
Cim, ban instant nga ko ciy def?
Sooy rosi.
Sooy rosi.
Waaw.
Yow koñ bi, yow sa rosi baa ngi xeeñ ba fii ci studio bi.
Gis nga ko de, sooy rosi daal nga ciy def Adja tomate bi.
Waaye yow toggal ma dégg yow.
Waaw, soo rosee nga rosi sa yàpp, rosi waale Adja tomate bi. Après soo ñulugee nga bàyyi ba yàpp bi xaw a ñor, nga def feuille yi. Après soo demee ba mu xaw a baax, nga nokkos nokkosaale Adja doore.
Ci loolu.
Def ko ci. Def sa diwtiir ak sa kong fumé.
Ak sa kong fumé.
Waaw.
Loolu neex na de.
Neex na kañ moom.
Nga defar sa ñànkatang à côté.
Waaw kañ, nga ñànkatang sa riz entier nag.
Ah.
Nga ciy def.
Yow loolu am na maanaa de.
Torop kañ.
Man de fi mu ne nii, ah yow wuy ma, Yoff Apexi. Su ma fa jaar Dinaa su ma fa jaaree dinaa añ.
Yoff Apexi, waaw. Incha Allah.
Adja tomate gërëm na la, Adja Doore gërëm na la.
Merci beaucoup.
Merci Aminata Diop.
Waa Yoff.
Jaajëf. Kenn mësta gis lii. Cim, lii laa daan lekk ci daaw may. Su ma ñëwee rek sama yaay dóor ma ne ma foo demoon, ma ne ko damaa demoon ci kër daaw may. Mu ne ma terew ma la kër daaw may yi ngay war di lekk sos tar tar tar.
Neex sell yaay te noppale. Yéexati ñàkk na ñëwal rombati rek.
Binta Xuma nee na gëj naa dégg daaw me. Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Boub.
Waaw, kooku Mati.
Waaw.
Na nga def, naka waa Touba?
Ma la ñëpp a ngi fi de.
Jot naa sa yóbbante.
Mbaa yaa ngi ci jàmm ba?
Jot naa sa yóbbante.
Ah, jot nga ko.
Waaw, bu baax.
Maa jox nga Tata Jaara ba sam.
Bu baax.
Kon baax na.
Waaw, noo def?
Yàlla bu la ca dugg sa kaw.
Amiin, amiin, amiin.
Maa ngi ne rek namm la wéy.
Loo ñuy toggal tey ak Adja tomate ak Adja Doore?
Dama lay toggal ceebu géej.
Ceebu géej.
Bu xonk.
Est-ce que am nga ñebe bu bees?
Waaw, damay wut tumbulaan wala géej yas.
Tumbulaan, géej tumbulaan.
Waaw, tumbulaan.
Waaw, tumbulaan menn.
Wala géej yas.
Wala géej yas.
Daal di wut ñebe bu doy.
Ñebe bu doy bu bees.
Sama Adja tomate. Sama soble bu doy, sama noqas bu doy daal laay def.
Nokkos bu doy, nokkos bi moom Adja Doore nga ciy def.
Waaw, man ngoog sama tamaate loqos bu doy.
Waaw.
Day amaale tamaate doom de pour mu gën a saf.
Nga njamb ko.
Waaw, ma daal di def sama rosi bu fat. Ci nokkos bi ak tuuti géej bi. Ak tuuti ñebe yéet. Keccax.
Eh.
Yëngal ba mu dog. Ma def sama tamaate loqati. Bàyyi ba mu dog. Mu wicc sama Adja tomate. Ba mu dem ba dog ba bay naan box box box.
Ba naan box box box.
Bu yem, xam nga ceebu géej dafa gaaw a tooy.
Dëgg la.
Ma def sama ñurug bu yem.
Ñurug bu yem.
Sama tuuti sel parce que sinon safaay bi day ëpp. Bàyyi ko mu gos, ma daal di sebet sama ceebu waalo.
Ceebu waalo.
Bu sew bi.
Bu sew a sew bi.
Daal di ko sebet, xooj ko tuuti. Bàyyi cin li gos, ma daal di tay. Ñam sama xorom mu saf, ma sekk sama quelques géej. Day am légume nag, ceebu keccax waalo xam nga day am légume.
Dëgg la.
Pataas, carotte, ñoom seen. Su ma seppee daal di sóor. Wàññi samay xal, këriñ laa koy toggee.
Waaw.
Wàññi samay xal pour mu bañ a dar.
Nga wàññi say xal pour mu bañ a dar. Xanaa sa maama la yar.
Bu ñoree rek ma daal di yàq, tibbal la ko yàq Tata Jaara, man yéene samay fan si numéro un.
Yow Adja tomate bi nga ci def moo ma neex, ma ne.
Loolu la Yàlla def, waaw.
Yow xanaa sa maama la yar.
Yow
Parce que bi nga wàññee xal yi laa xam ne sa maama la yar. Xale tey yi gaz rek.
Gis nga ko de, sama maam ma yar.
Waaw, de toggee fourneau, xale tey yi gaz rek.
Gis nga.
Baax na, dimanche ngeen teg fourneau nag.
Noonu laay def, bañ nga mere ma, loo ma wax rek laay def.
Yow Mati, yow kontaan naa, nuyul ma waa Touba bu baax.
Dinañ ko dégg incha Allah.
Jaajëf Mati.
Kenn du ko dëbbee, kenn du ko dëbb. Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw. Adja.
Madame Guèye Aïssatou, dégg nga lool de? Madame Guèye Aïssatou, dégg nga géeju tumbulaan de? Ca la ngay ne na nga wut géeju tumbulaan. Allo, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax, noo def? Ñu ngi lay siyaare yaay boy.
Ça va.
Noo tudd? Allo.
Waaw, allo. Bu ça va.
Ma ne noo tudd?
Man daal xam nga lu mu leen bëgg a togg.
Waaw.
Poulet katum et son attiéké.
Poulet katum ak sauce attiéké.
Waaw, attiéké.
Attiéké men.
Waaw, attiéké men. Tey moom yëfi Sénégal kenn du ko fi togg.
Yëfi Sénégal kenn togg ko fi, waaw, parce que ndaw si Ndaw si de Aminata Diop ca Yoff Apex la mu fi togg de ay xob la amoon.
tey ñàkk yee ay. Gis nga ko.
Waaw, yow nga ne lan ngay togg nga ne?
Ah.
Nga ne yow li ngay togg yow Adja tomate nga ciy def wala Adja doore?
Adja day am Adja tomate, am Adja doore.
Nettali ma nu muy demee.
Su ma demee sama marché, damay jënd sama attiéké. Sama liibar, xam nga moom dafa sakkat.
Dëgg la.
Jënd sama poulet bu toll ne man. Jënd concombre. Jënd tomate fraîche. Jënd oignon. Jënd persil. Daal di dem nag daal di jënd tuuti rek. Jinjeer tuuti rek.
Tuuti jinjeer.
Ndax Adja am na nécessité yëpp.
Dëgg la.
Su ma ñëwee jël sama attiéké kaas ko tuuti tay. Su ma ko tayee ba pare, daal di nuggalaat tuuti ndox. Def si en attendant nag mu di ko dugg bu baax pour mu gën a sakkan.
Dëgg la.
Ma teg ko fële. Daal di jël sama soble tranché. Jël samay concombre tranché. Jël sama tomate tranché. Daal ci wis tuuti Adja tomate bi ndax boobu ci sauce bi lay dem.
Waaw.
Ma teg fële. Pare nag jël sama ginaar xeex ak moom, xam nga ginaar da nga koy xeex, da ngay xeex ak moom.
Ah, da ngay xeex ak moom de ba mu set.
Xeex ak moom, jël njàmpali joos ko ba mu set. Daal di ci pressé lingom bi. Daal di jël benn xaru pamplemousse tamit pressé ko si. Ndax mu dindi sa caay.
Ey mbay.
Su ma paree, daal di koy muusal ba mu muus. Tuuti ndox rek laa ci def ba mu muus. Ma daal di dindi. Daal di def sama, xam nga boobu nag diwtiir bi lay am.
Waaw, diwtiir lay àndal.
Ma daal di jël sama sauce nag def sama diwtiir. Daal di def sama Adja tomate. Bàyyi ko muy baar.
Di baar.
Ma jël tuuti sama nokka sànni si.
Ey mbay.
Soo paree nag, xam nga ginaar ga fee moom xam nga defaguma si dara.
Dëgg la.
Ma jël ko, jël Adja doore bi. Defal ko ko ndax da koy jox couleur bu rafet.
Waaw.
Xam nga musaloon na ko pare. Ma def sama tuuti nokkas rek.
Yaa man.
Daal di teg si kii bi nag. Xam nga dama koy lakk.
Ku la dégg xam ne jigéenu waañ nga.
Lakk laa koy def.
Lakk nga koy def.
Lakk.
Dëgg la.
Soo paree nag yekkal la si yow. Ndax xam naa ne yow daxin yi temps yi sàppi na la.
Daxin bi sax dama cee tay.
Daxin bi danga cee Temps yi maa ngi dégg nga naan ay ba nga daan dem ni ñu di la dóor, yow nag foofu dañ faa nduroo, man tamit dama daan wër di lekk rek ñu di ma dóor.
Maa ngi ci attiéké bi. Di wër di dugg ci kër kii.
Moo tax ma pataa.
Kër kii nu mu tuddati?
Ah?
Kër daaw may.
Moo tax kër daw may.
Waaw.
Man nag man kër njaago yi laa doon def.
Kër njaago yi nga doon dem di lekk. Man de su ma dema
Kër ñoom Marie Claire, sama benn copine bu tudd Marie Claire.
Marie Claire, waaw.
Foofu laa daan def.
Lekk ma soos ba fa ne yëpp. Waaw, waxoo ma noo tudd de.
Man gis nga man Mariétou Coy laa tudd, xam nga damaa bëri wax nag.
Marietou Coy.
Mariétou Coy.
Marietou Coy.
Danga maa bëri war a bind ci seen fans club bi, ma nekk présidente bi.
Loolu du dara, Marietou Coy. Amul benn problème, waaw, mais
Yaa ko wax daal. Yekkal naa ko ci ñëpp ñëpp nag.
Marietou.
Rawatina pas dëbbal dëbbal, dégg
Waaw, pas dëbbal dëbbal, dina ko dégg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Nga. Ok, ciao ciao.
Allez, merci beaucoup. Marietou da daan dem kër njaago yi, yaayam dóor ko nan ko bàyyil soos bi ngay lekk ci kër njaago yi. Ñun nag man ma doon dem kër daaw mi, xam nga daaw mi Binta, ma ñëwee takk soos mais ne ma boo doon dama demoon ki ci kër daaw mi tar kër daaw mi yi nga dem lekk rek.
Du ko dëbb, kenn du ko motaxal, waaw waaw. Adja safalu togg lay li safal, Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale li safal, Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale. Yéexati ñàkk la ñëwal rombati rek dikkal ku sa wujju gaar waale yaa ko tey. Adja ngi fi, Adja kenn du ko motaxal, Adja kenn du ko dëbb, Adja kenn du ko motaxal, Adja kenn du ko dëbbee, kenn du ko dëbb.
Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw. Adja cosaanu togg lay bi safal. Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw. Adja safalu togg lay bi safal. Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale bi safal. Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale. Yéexati ñàkk la ñëwal rombati rek dikkal ku sa wuju gaar waale.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, noo def waay?
Mama Koña.
Waa mama Koña ca Tëngéej.
Ñu ngi fi.
Naka da nga naka nga def, mama Koña?
Maa ngi fi rek.
Naka waa Tëngéej?
Ñu ngi fi rek dina nam ma.
Namm naa la yaay booy, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mama Koña ak mama Umu Xayri Njaay, sama yaay ñeeño bala mañ se boobu.
Waaw.
Kenn ngeen ci man. Mais mama Koña, la ñuy toggal tey ak Adja tomate wala Adja Doore?
Te al xam nga ne bus.
Waaw.
Xam nga ne Adja bi dañ fi añee di fi reere.
Dëgg la.
Te toujours bi ñu fi añee si reere sama ma xale yi safale.
Waaw waaw.
Léegi daal dama na ma njogonal rek.
Njogonal bu sew.
Waaw, lu sew a sew rek.
Xam nga démb dañ doon seetaan Bayern ak dañ doon seetaan benn match. Waaw.
Man daal.
Waaw.
Comme que pare naa li may def.
Waaw.
Dama bëgg a daagu ba quai de pêche ba rek.
Quai de pêche bu Tëngéej.
Ma daal di fa uti sama yaabay bu bees sax.
Yabooy bu bees tàq.
Daal di jàll, xam nga ne jox la quai ba sorewul.
Mërëk, waaw, soriwul.
Bu ma jógee quai ba ut sama yaabay bu bees. Ma jàll marché ut sama soble nag, sama vinaigre Adja yi, sama marine, sama soble, sama yëpp daal.
Dëgg la.
Su ma ñëwee nag jël sama Adja doore nag marine ba mu neex. Ma mari maar rek si ngoon gi. Xam nga ñun lébu yi dañoo bëgg a mari maar.
Waaw, loolooy dëgg.
Te xam nga ne Adja doore bi moom ak vinaigre Adja bi soo ko defee rek moom maara dayee.
Dëgg la.
Loolu de laa bëgg a doxantoo tàkkusaan bi.
Yaay, kontaan nañ ci yow de. Mama Koña, kenn nga ci ñun de. Dégg nañ ci yow, nga nuyul ñu waa Tëngéej yëpp. Merci mama Koña. Maa ngi ñëw léegi wax leen kan moo gañe.
Adja kenn du ko dëbbee, kenn du ko dëbb. Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw. Adja cosaanu togg lay bi safal. Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw. Adja safalu togg lay bi safal. Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale bi safal. Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale. Yéexati ñàkk la ñëwal rombati rek dikkal ku sa wujju gaar waale yaa ko tey. Adja ngi fi, Adja kenn du ko mataxal, Adja kenn du ko dëbb, Adja kenn du ko mataxal, Adja kenn du ko dëbbee, kenn du ko dëbb.
94 FM Dakar. Alors ñuy wax ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo gagné tey: Aminata Diop dëkk Yoff Apexi, alors di wax Marietou Thioy ak Maman Koña, am nañ fi ay loo, ñoom ñett nañu jaar jël ko. Sama xarit Mati ca Touba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama jarbaat. Alors ñetti gagnante yaa ngi nii: Aminata Diop Yoff Apexi, Marietou Thioy ak Maman Koña. Nañu jaar defar, maanaam jël si seen i loo. Tey xam ngeen dafa am benn match bu mag a mag a mag a mag diggante Barça ak ki nga xam ni moom moo di maanaam Chelsea. Alors da ngeen di defaral góor ñi njogonal, ndax góor ñi dañuy seetaan match bi démb. Eh bien Mame Diarra daf ñuy seetaan Bayern ak Real, daf ñoo defaral benn genre sauce noonu ak benn crevette, ñuy seetaan Real. Kon nag tey na ngeen jël Adja tomate wala Adja doore, ngeen defar benn njogonal bu sew, parce que gars yi tey dañuy seetaan Barça ak kooku nga xam ne moom moo di Chelsea. Rek ngeen bettee leen ko daal, jigéen ñi daal, astuce baa ngi noonu, ngeen bettee leen ko, Adja leen may boobu.
Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw. Adja cosaanu togg lay bi safal. Kenn du ko dëbb, kenn du ko mataxal, waaw waaw. Adja safalu togg lay bi safal. Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale bi safal. Adja safal bu bees lay neex sell yaay te noppale. Yéexati ñàkk la ñëwal rombati rek dikkal ku sa wujju gaar waale yaa ko tey. Adja ngi fi, Adja kenn du ko mataxal, Adja kenn du ko dëbb, Adja kenn du ko mataxal, Adja kenn du ko dëbbee, kenn du ko dëbb.
Waouh, quelle idée géniale, les 3J Casino.
Mercredi 18, jeudi 19 et vendredi 20 avril, Casino nous offre 10% de remise sur tous les achats en magasin. 3 jours de folie, 3 longues journées à remplir nos caddies. C'est tout simplement fou, fou, fou.
Casino, c'est bien parce que c'est vous.
Offre valable dans tous les magasins Casino et sur présentation de la carte de fidélité.
Xam sa cosaan def ca la la war mooy bégal sa njoñ. Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, ñoo ngi àndoon depuis 9 heures ce matin. Salut à toutes et à tous, ça a été un plaisir pour nous de vous servir votre émission Dëggantaan. Votre opérateur de téléphonie mobile Orange vous a accompagné, Adja avec la Pakistane vous a accompagné. Merci beaucoup, salut à toutes et à tous, bon appétit. Képp koo xam ne daal togg nga ci maanaam affaire yooyu am ay xob ak yu ni demee noonu, sama xel a ngi ci na nga ñu maanaam def benn signe, ñu daal di fay jaar, daal di fay añ benn añ bu am solo. Maa ngi ciy bég sax loolu noonu, ndaxte dégg naa ni léegi animateurs yi si rajo yëpp léegi dañuy wax naan dañu bëgg añi, dañuy bëgg di togg, bëgg di añi. Loolu maa ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. Loolu am na solo. Day leen invité animateurs yi añ waay, ñuy ñëw di lekk ci yéen ay daxin, comme ça saafonte bi gën a rafet. Loolu bëgg naa ci bu baax a baax. 11h52 minutes. Salut à toutes et à tous, bon appétit, ciao et à demain.
Publicité sur RFM.
Déglu leen, déglu leen, xibaar bu bees ci mbirum dëkkuwaay. Képp ku soxla terrain ca Thiès, Saint-Louis, Kaolack wala Diourbel, wala nga bëgg tabax kër, déglul bu baax xibaaru groupe SCAC Afrique bii. Ngay menuisier, maçon, taximan wala ci leneen looy mën a yëngu, mën nga am terrain mbaa kër te doo joxe benn yoon apport personnel. Terrain si lu tàmbalee si 3770 kese par weer, wala nga am kër ci lu tàmbalee 52 000 francs kese par weer. Woote leen gaaw si suñu bureau bi nekk ci Dakar ci 33 864 27 37, ca Thiès ci 33 951 04 41, ca Saint-Louis ci 33 961 74 13, ca Kaolack 33 942 26 58, wala ca Mboro ci 33 955 79 79, wala ngeen seet ñu ci suñu site internet www.groupescac.com.
Waaw, ak carte recharge Kirène avec Orange yii, gagné ngeen 300 moto te jeexagul, amaat na 200 moto yu ñuy gagné léegi léegi. Waaw waaw, 200 moto léegi léegi. Kon nag gaawal gaaw wooteel si njëg bu yomb, teg si di gagné ay moto. Kirène avec Orange daal moo wóor, ñoo far.
Du 15 mars au 15 mai 2012, CFAO Motors organise une grande tombola service après-vente. Rendez-vous dans les ateliers mécaniques Toyota, Peugeot, Suzuki et dans le service express de CFAO Motors pour participer et gagner des scooters Yamaha 100 cm3 et des groupes électrogènes ET950. Ne perdez plus une seconde. Pour réserver votre entretien mécanique ou carrosserie, appelez au 33 849 77 77. CFAO Motors Sénégal, votre partenaire de confiance.
Waouh, quelle idée géniale, les 3J Casino. Mercredi 18, jeudi 19 et vendredi 20 avril, Casino nous offre 10% de remise sur tous les achats en magasin. 3 jours de folie, 3 longues journées à remplir nos caddies. C'est tout simplement fou, fou, fou.
Casino, c'est bien parce que c'est vous.
Offre valable dans tous les magasins Casino et sur présentation de la carte de fidélité.
Smartphone?
Ok.
Laptop 1? Ok. Tablette? Ok. Laptop 2?
Ok.
Tablette 2? Ok. Modem?
Ok.
Connecté?
5 sur 5.
Et ben voilà, ça c'est une équipe soudée et performante.
Chez Orange, nous avons compris qu'en situation de mobilité, vous avez besoin d'un service Internet performant. C'est pourquoi nous vous proposons Domino, un modem 3G+, Wi-Fi qui permet de partager une connexion entre 5 équipements. Pour en savoir plus, connectez-vous à www.orangebusiness.sn. La mobilité change avec Orange. Le business change avec Orange.
Cey, bëri naa dépense weer wi de.
War naa fay sama courant semaine bi.
Sama papa de war naa jëndaat ay garabam. Nit ku ne am na fooy toll ci àdduna, soxla ndimbalu say mbokk. Ak Western Union, yónnee leen xaalis ci lu yomb te gaaw ngir taxaw seeni mbokk ak.